Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26, incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi tey Pikine. Gis ngeen nag maanaam mbooloo mi ngeen fi gis. Eumeu Sène ñëw na boot ki nga xam ni moom mooy Sokh, ànd ak magu Pikine yëpp, ñoom waaw ki nga xam ne moom mooy Dégol, suñu père Dégol pour xaan ñoom ñëpp daal. Bu ñu limee dinañ juum, mais Eumeu daal tey ñëw na gunge si ki nga xam ne mooy Sokh pour le 19. Eumeu, maa ngi lay ziar.
Waa jàmbaar, ñu lay fay, di nuyu Sénégal gi yëpp. Ginnaaw guñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñuy waajur yu mag, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ku nekk si turam ak santam. Di nuyu tamit aussi suñu papa yi fekk. Ku lim da ngay juum. Baaba ngi fi, père Dogal a ngi fi, père Pala ngi fi, père Bourkhane mi ngi fi, Mbaye Diallo, magu Pikine yëpp a ngi fi, père Abdou Bakhoum tamit mi ngi fi. Waaw, vraiment xel dal na, xel dal na. Waaw, di sant tamit Pikine waa yëpp ak fan si ak soppe yi, fu waay nekk rek ñu ngi fay yóbbante suñu nuyoo waaw.
Yow boo nekkee leader tey ci làmb, nekk leader ci Pikine, nga ñëw gis maanaam engouement bu mel nii, Eumeu Sène lan lay yëg ci yaramam?
Li ma njëkk a yëg mooy fi ma taxaw nii, fii laa dooree, fii nii suuf si miin naa ko bu baax. Waaw, ba mu seen nekkulee dara, fii laa nekk di contact. Ñi ma la wax nii tey ñoo ma formé. Waaw, kon tey ñëw fii rek ziar suuf si rek dèjà dafa neex, rawatina ma fekk fi sumay rak ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñuy juddoondoo, yarandoo, màggandoo fa. Tey mu doon ñu doon ay relève yoo xam ne tey ñu ma am yaakaar la. Ñi ne suma ginnaaw yëpp ay champion lañu, Njaga, xam nga Modou Faye, champion, ay champion rek ñoo fi daje. Xam nga saa boggal ak ku lim da ngay jum. Waaw, fii moom champion yi, xam nga sama xel dal na quoi. Parce que waa non, samay rakk daal ñu ngi nii. Waaw, di nuyu tamit Boy Niang bu baax ak Ama Baldé, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Sil Baldé. Waaw, gisuma ko mais xam naa ne dafa jàpp. Waaw, di nuyu ñëpp, ah, ku nekk turam ak santam waaw.
Ngeen jëm si combat wala seen rakk Sokh jëm ci combat le 19 digganteem ak Franc. Yaa ngi dégg seen communication. Eumeu nu mu jàngate combat bi? Dégg nga dem Modou Lo déclaration bi mu ci def. Jàpp na ne sax yéen 100% bi moom ci ñoom ngeen ko gisee. Kon est-ce que du ngeen ko sax wàcce def ko 80 wala 50%?
Non, 100% bi suñu la njëkkee. Parce que mus naa def benn interview, boo xoolee site internet yi nga ko gis. Ma ne waruñu yee gars yi ba pare di nelaw. Yàgg naa ko wax, ñun waruñu yee gars yi ba pare di nelaw. Waaw, tey ay tey loolu moo ñëw quoi. Mais yàgg naa wax ni gars yi war ñu leen yee ba pare di nelaw. Voilà, ñun amuñu lu ñu rey ci keneen wala yu demee noonu. Combat la nag. Mu doon combat boo xam ne combat bu ñu ñor la. Combat bi jël bu leer la ñu war a daan. Te incha Allah dañuy am ndam ci kàttanu Yàlla.
Jël bu leer ngeen war a daan, est-ce que mën ngeen a daan jël bu leer?
Bu leer nañu sax, jàmbaar. Ah, Yàlla baax na, yàggatul quoi, jour si mooy xaw ma ñaata mooy 10. Waaw, yàggatul.
Sax maanaam tey boo ne, maanaam boo ne da ngeen di daan wala am nga ci yaakaar Franc, xam nga Franc yow?
Xam naa ko bu baax, xam Sokh bu baax.
Qualité bëre bi boo ko xoolee ñoom ñaar, Franc nee na 30 secondes la ko may moom, loolu lay répété boobu ba tey. Bu ñëwul ci 30 secondes yi moom 30 secondes la koy fekke, maanaam une minute du ko génn ak moom.
Sokh dàq bëre du neex a dégg nag, mais Sokh dàq bëre. Waaw. Waxuma ko pour lu neex Sokh de wala lu neex supporter yi. Waaw.
Sokh dàq bëre Franc?
Non, Sokh dàq bëre.
Foo teg loolu?
Ci lu leer laa ko teg, jàmbaar. Waxuma pour nii, ah, man du ma genre nit boobu. Waaw, mais jour si lay Franc di comprendre quoi, lamb la, ah, ay espoir lañu yaakaar, lamb lañu, mais nag yàggatul.
Mais mbër mu toll ni Franc, tournoi yi mu gagné daanoogul ci lutte avec frappe, barki dem mu mujj Pikine daan Tyson 2, nga ne Sokh ko dàq bëre Eumeu.
Lu leer kay laa la wax, jàmbaar.
Waaw.
Combat bi Pikine waru ko perte.
Dégg nga wax bi? Dañoo togg suñ togg ba mu ñor, war ko génnee. Suñu produit. Kon du lii du maanaam mënu ma waxee façon wax yooyu quoi. Mais li mu lay mën a xamal mooy Franc am na combat bu sérieux.
Am na combat bu sérieux.
Waaw, am na combat bu sérieux, man maa la ko wax.
Boo gisee ñoom Modou Lo ne si ginnaawam, Papa Sow, Gora Sock ak entraîneur yooyu, ñoom Père Ndiouga Dia, ñoom Balla Diouf, ñëpp ëmb ko, nga ne kee moo ëpp bëre, loolu du yéeme.
Rock Énergie ñoo ko créé. Ah ba ah yow tamit, Rock Énergie fa la jógee, ñu ñoo créé ay champion ba ñu loolu am. Lépp ñu ñoo leen si fii la jógee, lépp fi jógee jàmbaar. Yaa ngi dégg wax bi? Lépp fii la jógee, ñoom Xaarim Gajaga, yaa ngi dégg, ay Pape Cissé numéro 2, ñoom Dolfu xaanam su ma limee damay juum quoi. Xam nga gars yi bu ñu bëggee làmb ñoom ba nekk champion tey, Pikine a tax. Kon ñoom suñu ginnaaw rek lañ mën a topp. Waaye suñu ginnaaw rek lañ mën a topp. Lu leer nag laa lay expliqué. Li may wax ñoom xam nañ ko. Làmb la nag, ñoom ñaay ay champion lañ. Mais combat bii nii daf ñu ñor trop jàmbaar. Te jour si nañu xam ni combat bi ñor nañu. Waaye trop sax.
Par rapport ak ki muy bëreel, nga xam ne 10 combat la am, te comme ci mas a jàpp ku nekk du la daan, dalee daan lu paasewul une minute, ñëpp da leen a wër ndomba, te nee na ñi muy bëreel Sokh moo si gën a niin.
Waaw, loolu waxu fans la rek.
Waxi Franc.
Waaw, non, waxu Franc.
Waaw.
Waaw, kon waxam la quoi. Tamit aussi bañuluñ ko waxam. Parce que tamit moom moo xam lu mu sentir, lu mu yëg ba wax ko. Mais ñun, ah jàmbaar, combat bi pare nañ ko de.
Pare ngeen.
Te saa yu musa pare combat bi mel nii, dañ koy daan jàll. Waaw, musuñu ko perte. Waaw, combat déclenchement yi mel nii, combat déclenchement yi toll nii, mu ngay fàttali Eumeu Sène, Balla Gaye. Lu ma mën a fàtte su ma koy lim fii ci ay champion duñ fi jógee. Pikine musuñu am.
Cheikh Ndiaye lim na fi déclenchement yu bëri Pikine sànq.
Loolu laa lay expliquer, combat bi mel ni Pikine musu ko am di ko caaxaanew, di ko perte. Dañuy daan. Non, mooy lu mu la expliquer. Jàmbaar, préparé nañ, waajal nañ. Préparé nañ, waajal nañ. Te suñu produit lañ togg ba mu pare. Non, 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 non.
Mais moom ne même nee na parewul biir Pikine, parce que yaakaar naa ne seen 100 % bii la teg bët. Dafa bëgg a daan ki nga xam mooy Sokh ba pare def fa.
Tas ko kay sax la wax mu doon te tas 100% bi la.
Non, du jàll. Du jàll parce que xam nañ suñu rakk, xam nañ lu ñu liggéey, xam nañ fulla, xam nañ fulla bu nekk ci moom, xam nañ liggéey ne te ñeme na. Te koy lu mu la wax rek, Franc soo ko dàq bëre te jour ji lañ koy xam.
Ama li ngay répété li bëri na de.
Ah waa, yàggatul.
Doole ji nag.
Doole, waaw.
Non, yow tamit, doole pour lan?
Kopp doole.
Soo ko di xale liggéey, doole doole lañ koy liggéey rek WhatsApp du foofu. Ah, du foofu, non. Peut être bu côté boobu ñu dañuy nelaw.
Bu dee côté da ngeen di
Dañuy nelaw bu baax. Waaw, combat bi amuñu ci benn côté bu ñuy tiit. Musuma waxee nii, musuma wax ci presse comme nii. Waaw, mais
Tey moom daa mel ni dara Pikine ci laa da la dugg tey.
Maa dugg tey kay su mbaay. Ah, combat la, ñi ngi woote nag ci fair play. Xam nga ñëpp ñëw ci jàmm. Waa Pikine dinañ ko dalal. Xam nga ci jàmm. Sportivement wan ko ni ñun ay noble lañ, wan ko ni ñun ay sportif lañ. Mais ba arbitre bi génne suñu diggante. Non, combat bi ku ko tardé di nga tardé combat bu doy waar. Yàlla nañ ko fekk incha allah.
Dañu jëli roi des arènes démb, Modou Lo, mu ne 10 combat Franc day daan Sokh 10 yoon ci lu yàggul dara. Démb ca Ikri.
Loolu waxu mbër la rek.
Iba, déglu.
Non, loolu waxu mbër la. Loolu moom waxu mbër la rek. Parce que xamul Sokh ba mun ko jugé noonu. Waaw, xamul Sokh ba war ko mën a jugé noonu. Jàmbaar, mbër yi ndaw yi ñu ngi si ginnaaw ñoo mën mbër yu mag yi nekk ci kaw. Waaw.
Ñoo mbër ñoo man mbër yu mag yi ci kaw.
Am na mbër yu ndaw yi nekk ci suuf yu mën mbër yu mag yi nekk ci kaw. Wax laay wax de.
Amateur yu ko yàgg wax de, Baba, lii mu wax nii.
Yaa ngi dégg wax bi? Foog Sokh dafa bokk si ñooñu. Waaw.
Mais jour ba mën nañoo xaar nga ngemb ko comme nii nga def départ këram ginnaaw raay andi ko.
Maa koy yóbbu ba biir, maa moom ba ci biir enceinte bi. Combat soo combat Sokh. Waaw.
Baba.
Yaa koy indi ba ci enceinte bi.
Waxal si 100 % paa yi, 200 % bi, wax ci remercier paa yëpp.
Si wax na moom laay bee. Ok.
Yaa koy ngemb andi ko.
Man maa koy ngemb indi ko, man maay ñëw.
Lan moo tax loolu?
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, Ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.